Jàmm.
Te tamiwul.
Li muy jàmm neexul, non, li muy jàmm neexul, li muy tungu ne baaxul. Moom nanu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi. Madiambal mun noo dimbali voilà.
Waaw.
Madiambal nanu dimbali parce que en fait.
Mais itam journaliste la, am na. Il a son mot à dire quand même.
Oui, mais oui, bien sûr qu'ils le disent. De toute façon kenn mënu koo tere wax.
Waaw.
Moom koy lenn mën a am ou nga bañ koo déglu wala nga bañ koo lire. Boo bëggee noppal.
Mais dina wax.
Parce que quand même il y a de ces assertions, c'est-à-dire loolu c'est des avis et des opinions personnelles. Moom avis opinion personnelle la wax, loolu du actualité, du information de. Parce que ci ban moom fan la sukkandiku pour war a mën a wax ne Ousmane Sonko dañuy créer Covid pour mu bañ a def déclaration de politique générale. Madiambal, il est sérieux? Mais lan mooy déclaration de politique générale? Déclaration de politique générale, acte bu simple la boo xamante ne ce n'est rien d'autre que de montrer la politique de l'État devant l'Assemblée nationale. Loolu boobu exercice, lu ci nit di daw ak lu ci nit di wiiri, njaabub Ousmane Sonko biir Assemblée nationale jaruta yàkkamti. Man kay li may xalaat mooy ñamuy fekki biir Assemblée nationale, ndax am nanu xel bi ak muus mi pour mën koo déglu.
Déglu.
Baskan wi war cee mën a jëlee njëriñ.
Waaw.
Ndax saa mu ngi wax sànq, mais Assemblée nationale dafa nekk récréation la de. Ñoom pour ñoom ay xale lañ de, ñoom dañu yaakaar ñoom ñu ngi foo ba tey de. Pendant que les gens ont pris cette question de la législature.
Mais nga jàpp ni sifflé wuñ la fin de la récréation ci ak gouvernement bu yees bi.
Mais cette fin de réclamation, mais parce que bu fekkoon signé woon, soufflé woon nañu ko, wala sifflé nañu ko ci période bi nu ko yaakaar, duñu comporté woon nii comme des bambins. Man am na ci ay députés yoo xam ne naw ma leen de. Barki Serigne Bamba, maa leen gën a nekk représentant du peuple.
Du yow dong, du yow dong tamit.
Ah bien sûr, waaw.
Barki Serigne Bamba, liggéeyuñu dara Assemblée nationale, xuloo, dàggasante, xaste ak nekkal fa benn nit, seen leader politique muy Macky Sall. Boobu Assemblée nationale, boo leen tegalee ay questions yu ñeel xam-xam sax ak doxalinu réew, Yàlla nañ ko xam. À part Guy Marius Sagna, qui est vraiment the best of the best des députés de ce pays, qui pose au moins des questions importantes.
Def liggéey bu am solo.
Tigi.
Ak ñenn ci ñoom ci ay jàmbaari jigéen ñoo xam ne ña nga fa, am nañu culture générale.
Waaw, comme Ndeye Yacine Gouda Diène.
Dinañu gëstu, oui.
Waaw.
Ak la ki nekk PUR, dimbali ma.
Waaye kii.
Waaye député bi nekk PUR, waaye man fàtte naa tur bi. Ñoom ak ñeneen ak ñeneen, ay xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi gëstu et puis ñitte askan wi moo leen soxal. En fait député Assemblée nationale dañoo fàtte seen rôle, te loolu dafa yàgg.
Fatima Mbodj.
Ci temps Wade ña fa nekkoon Pod et Marichou lañ doon seetaan ak a nelaw. Ñii ñëw moom di jaay indiscipline boo xam ne amul fu mu yam. Ba pare bëgg toog ba léegi di lijjanti ay dossiers yoo xam ne ñoom bi ñu fi nekkee 12 ans munoon nañ ko régler, réglé wuñu ko.
Lijjantiwuñ ko woon.
Ñu toog ba léegi ñuy wax waxu góor ak jigéen ñi. Déclaration de politique générale, c'est un exercice simple. Il n'y a pas à fouetter un chat.
Doom may foofu ma noos ci.
Da nga bëgg ñàmbaas?
Ci député, waaw, ci député boobu xam nga damaa bokk ci ñi nga xam ne nit ñi dañoo yaakaar sax man damaa bokk ci liste bi.
Jëlal.
Man dama dem Touba, xam nga fii la waxal Macky Sall, jiiñ ko lam koy jiiñ ba Macky tëj ko ci kaso bi.
Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moom moo dem déposer benn projet de loi.
Bi may yegg, loolu mu wax moom taxawul Seneweb bu yàggutoo Njaay ne loolu ñu doon kaas, maanaam affaire politique la woon, ànd sàmm jikko yi dañu jëloon xeex bi ñoom pour def ko ci, mais mi ngi woon ci loi bi. Seneweb la ko waxee.
Ah, moom mu ngi tooñ waa ànd sàmm ji.
Waaw, tooñ te man wax dëgg Yàlla ci ñi campagne loolu laa bokk.
Moom xam na D'accord.
Ànd topp ci ginnaawam. Ñu bokkoon yóbbu woon loi bi, waa Bennoo gii daal di ne duñ ko laal. Aline Souaré moo ko yóbbu woon dans un premier temps, bokk ci Bennoo. Abdoulaye Wilane bokkoon na ci comme ay waa Bennoo, mais ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon, Aïda Mbodj ak yooyu. Bi ñu demee ba mbir mi ñoom jurul dara, bi 14e législature bi ñëwee, ñu yóbbu ko ñoom waa Yewwi, te loolu la ñu campagne. Man de bokk na ci waa Touba. Bi ñuy yegg si, da nga doon gis population bi toog, ñu jox seen benn waaye microcentral bi si Abdou Bara Dolly ngi noonu, diwa ngi noonu, Abdou Mbacke Ndaw a ngi noonu. Ma ne leen mais ñoom li ñu am muy l'intercoalition, nga xam ne ñi ko teg sax da leen a bett, waxantuma laa kim dal ci kawam muy Macky. Ñun buñ mënta wax ci loolu yee ci population bi ak vote bi, comment nan la ñuy voté, soo jëlee bulletin wu Yewwi Wallu nga war a dugal wala yooyu, suñ ci mënta wax wala wax ci affaire ngóor jigéen yi ànd sàmm ji ko dugal, mais kon ñun jaratul ñuy dem. Li ñu am comme atout. Après ci lañu boobu dañ doon briefé, dama leen doon briefé comme ñëpp. Biñ paree ñu jël loolu, mais dañuy gis ne population bi dañuy gën a ñëw di teg comme loolu lañ campagne. Mais moom mu toogal boppam yàggutoo njaay lu yàggut laa wax ne maanaam man dama doon tappale. Moom Bara Dolly loolu la wax de, maanaam dafa ne ñoom dañ doon tappale, xamoon nañ ne loolu mi ngi ci loi bi woon, mais dañ ko bëggoon a politique, affaire politique la, muy lu xam ne du dëgg, te lu dul dëgg fenn la tudd, du leneen.
Dama.
Moo xam moom mu wax ko wala keneen wax ko.
Dafa fenal Ànd Sàmm Jikko Yi, en tout cas fenalaale même député coalition bi mu nekkoon, parce que ñun bi ñu koy wax dañ ko gëmoon. Barthélémy Dias bi ma ñëwee fekk ko fii Ndakaar, loolu la ñu campagne. Mais léegi xam ne ñii fi nekk, xam nga ñun ñu ay góor jigéen di xalaata naa ne ñi xam nañ ko. Xam nga ñan la? Mooy ñu mënut seen bopp. Mooy ñoo xam ne souveraineté ñoru leen. Mais yow xam nañu ne yàgg kay bawul dara. Majorité ensemble du mi ngi fi. Député yi ñoo koy dindil seen bopp. Ànd Sàmm Jikko Yi bi muy jël loi bi, même Macky Sall sax dañu ne ci li ñu waxtaanee, dañ ne Macky Sall dañ koy épargner loolu parce que en tant que chef de l'État, mais parlement bi nga xam ne moo fi nekkal askan wi, ñoom ñoo koy voté. Kon Macky Sall mënoon na ci génn fu mu taxaw ne leen parlementaires yi ñoo ko def. Buñ ko voté noonu. Tey lii may wax ni coow problème mu ensemble la bu mu war a régler, parce que ñun soxlawuñu projet de loi, proposition de loi la comme ay député yu koy def. Mais it foofu it ma waxaat ko, Ànd Sàmm Jikko ci biir wax ji bi ñu demee ba delloo woon ñu ko mooy ci bu njëkk bi wax nañ ne nañ waxtaanaan, parce que est-ce que du ñu jël daan yi diisal ko bañ a wàccati léegi criminalisation, parce que dañu jàpp ne même comme tey li am ci viol ak vol de bétail, daan yi diis na comme criminalisé te taxul mu kii. Tey au lieu de 10 ans yi muy dem comme bu dee crime, mais mu dem ba 7 ans wala de 5 ans à 7 ans wala de 2 ans à 7 ans. Mais fu ñu ko kii ñu jël mbir mi tey ci code de la presse bi ni ñu def ba dugal ci article 18 bi. Tere leen yéen journaliste ngeen bañ cee wax. Loolu day tëb, mais mu dugg léegi ci code bi, parce que bi ñuy teg ngóor jigéen l'année 90, avant 90 fekkagul woon àdduna bi ci boppam jàppe ko muy jàngoro. Jàppe ko muy noonu, dañ ko jàppe woon jàngoro. Maanaam comme ni ak ndof mel ak feebar ngas xuréet ñàmbataan ni mu meloon, noonu la ko àdduna bi yëpp jàppe woon. Il a fallu que 90 lañ leen di doog a reconnaître ba 2001.
Góor ak jigéen ñi kay loolu ko boole.
Waaw, ba 2001 lañ leen di doog a reconnaître comme ñuy takkante fële ci Hollande. Bi ñu demee ba 2008 ñu koy doog a nangu takkante ci France. Ñoom ñuy doog a ñëw di ko dugal Afrique. Mooy li Ousmane Sonko tuddee wax Malanso. Ne ko ba muy nekk fi lu fi am la, parce que moo tax tur bi am fi. Amuñ ci woon problème te lu ñu toloré la. Mooy comme li mu wax ak yooyu. Jusqu'à ngeen ñu koy imposer. Loolu la baatam bi li muy wax noonu, sens bi foofu la jëm. Jusqu'à ngeen ñu koy imposer, parce que problème mooy ñun ñëpp gisoon nañ ci suñu xew yi. Mais bi ñu jógee tey takkante Hollande, takkante France, bëgg nit ñuy takkante mu yegg si foofu, ci la nit ñi commencé di jóg, fu ñu leen fekk duma leen, wala bu ñu leen suulee ñu summi leen.
Xewoon na fi Kaolack aussi.
Loolu mooy li nga xam ne moo am. Léegi ñun bi ñuy waxtaan loolu ci Ànd Sàmm Jikko Yi ak yooyu, loolu bokk na ci ay juristes yoo xam ne loolu la ñu xelal.
Sàmm jikko yi.
Te ci comme ci côté boobu la ñu dem. Te it Ousmane it ca début ba, xam nga Ousmane moom Yàllaa dogal. Kenn mënu ko vaar ci yemeen. Bi mu ñëwee dafa signé par réserve, parce que daf ne amoon na ci ñenn ci waa Ànd Sàmm dañu jàpp ne lu ñu bëgg dañ la koy imposer. Te loolu ña fa nekk tey, comme mën naa la jox ku mel ni Karim Gueye wala ñeneen ak ñeneen, ñoom li ñuy doxee lañ bëgg dox, ñëpp doxee ko. Lépp nag fi la ma fekk nag, wax dëgg Yàlla am bañ koy signé ji, ba ñuy dem di ko yóbbu ensemble, te oto yi ñu am Bamba Dièye taxaw, député Alioune Souaré taxaw ak keneen ak keneen, ñu ne nañ dugal Babacar Mboup fii, dugal fii, daal ne Karim Gueye ñu dugal la fii. Karim dafa njëkk a bàyyi na mu dugg ak keneen ak keneen. Babacar ne ko diw, mu ne ah, mu ne ko est-ce que du ngeen kii ngeen doon kenn? Avant Babacar di daaneel, fel na gémmiñu Babacar ba naan ko xamoo sa bopp, commencé wax waxi réewande. Man maa woo Amadou Mbow ne ko kii dafa réew. Li ko Babacar di wax terewu ko, daf ko wax ne ko ñoom nañu jël au lieu nañu nekk ñett, nañ doon benn xale ci biir. Pourtant man jeune laa comme moom, mënoon naa dem ne moom fi ñu dem dama fay dem, mais damaa taxaw ànd ak discipline toog foofu comme ni Baba kii Imam Alioune Badara Ndao toogee xaar ñooñu. Ba ñu yeggee ensemble dugguñu, ak xama dem moo tax dugguñu. Parce que tamit gis nga dëgg boo xasee jot dañ ko war a wax ci ni mu demee. Lii waxoon nañ ko ne nañu xool fexe ba nga xam ne ñi leen ciy jàppale muy seen ndey, seen bàjjan yi, mooy képp koo xam ne tey parce que allié nga, mooy nga sañ a taxaw ci presse teg sa kaas boo xam ne dafay fisal góor jigéen, wala nga taxaw fisal nangam, wala ngay wax di leen ci xabtal, wala téléphone bu génn mu am daray góor jigéen wala petit propagande, ñu xam ne góor jigéen bi lii buñ ko daanee 7 ans lañ koy tëj. Ki leen ciy woowal di leen propagande ci presse soo ko waxee, wala nga def benn xew boo xam ne, wala nga def ko ci këyit, ñu ne 5 ans lañ lay tëj wala 2 ans. Loolu la ñu waxoon ne nañu identifier daan yi. Dëgg nag man dëgg may rey, fu ma nekk moo may rey, lii la ñu waxante woon. Maa ngi tuub soxna si.
Mami, nga continuer ci Cheikh Abdou Bara Dolly bi dem dafay déposer benn projet de loi ñeel criminalisation de l'homosexualité. Pourquoi attendre ba tey jii gouvernement bi yëpp ñu koy doo ko def?
Ñoom lu tax ñoom mu ngi tàkk.
Mu ngi tàkk.
Mi ngi tàkk, waaw, mi ngi tàkk.
Très mais dama bëggoon mu gën a tàkk, mu ngi tàkk.
Non, mi ngi tàkk, li mi ngi leer.
Très bien. Lu tax ñoom lijjantiwuñu loolu bi ñu fi nekkee? Ñoom xamuñu def nañ fi 12 at yoo xamante ne ñoom seen durée mandat ñaata la sax député yi?
5 ans.
5 ans.
Ah, ñoom boobu ba tey kon ñu ngi door a mën a wax léegi ci mbiri góor ak jigéen.
Non, Bara Dolly ci ñun la bokkoon boobu. Opposition bi.
Woo Bara Dolly, gis nga yow li nga lim fii sànq, feebar yi nga ne nga sak lan ak lan.
Xureer jàmm.
Yooyu yëpp moom moo leen ko góor ak jigéen yi. Góor ak jigéen yi moom. Wax dëgg man damaa xamul sax, man dama am problème parce que man sama problème mooy man saa wolof jigéen ñi ni ñi ni moole.
Dëgg dëgg.
Sa xel mi nekkul ci leen, yow Yàlla xiiru la ci leen. Lu dul ngay dem ci, ah, na ma Yàlla baal, ñoom daal xam naa Yàlla may na leen rek daal, ñoom daal doon mbiri góor ak jigéen yi daal bun nu sonal. Xam nga wax ji lan la? Pour man dañu nekk, ils sont en train de détourner les Sénégalais de l'essentiel. Ça wala bàyyi ba ma concentré wu. Ñu ngi ñuy Ñu ngi ñuy détourner de l'essentiel.
Déet, man kay yaa may déconcentré.
Parce que fu mu nekk nii, man j'ai l'impression que ñoom ñoo parewul pour dem Assemblée nationale. Ñoom ñoo parewul pour taxaw ci wàllu déclaration de politique générale. Man impression boobu laa am.